Moo ne si machine bi bee boor ak yaas poobar, Yaasin Puy poobar, xam ni comme aji namoto loo wax muusu bu dugal ci làmmiñam. Ñu moo yore bouton yi di gis ngeen ni mun ni gis ci réseaux sociaux yi. Paas.
Ñu xool ni.
Indi nga ma ci penc mi, ñëw naa, maa ngi nii.
Yàgg nga fi nag, Jaañ.
Li gars yi di wax, ñëw naa, maa ngi nii.
Jaañ, lii sa mbir la, lii yaa ko sooke.
Wallaay, wax nga dëgg.
Ah, tamit nag.
Mamadou moom ñu ngi koy ziar moom itam, Ndiaye.
Njaay ma ngi ca congé ba.
Foog ni congé bi tubarkaal dina fa jaare am wér.
Incha Allah.
Noppalu, ndaw si lakkal ko ay ginaar yu baax.
Njaay daal ma ngi ca congé ba tëdd.
Waaw.
Gars yi woo ana Njaay, Njaay ma ngay noppalu.
Tubarkal Ababacar moom.
Waaw.
Foog naa ni màggal gi li mu jot a màjjal ak aslëf ci di compter pièce 10 dërëm yeeg 100 francs yi nga yóbbu ko borom daaru.
Mu nga jëm ci kóor yi.
Ndax dërëm waru see jóg.
Waaw.
Te loolu la nekk.
Mu nga jëm ci kóor yi. Man ak yow ñu toog fii.
Ñun tam ndax moom Jaañ lam sant, ñun ay garmi dañuy jóg, ñu jóg rek taal ndaamaar gi dem.
Ay Gor ay tamit nag, mais nag daam lu des na, Jaañ.
La moo des.
Jaañ tamit nag, Jaañ, ana bon yi?
Bon yan?
Sama oto bi amul carburant de.
Waa ji ne woon na ñàkk jom weesuwul murit màggal Tuba daaw, màggal Tuba ren amoo paas. Man mënuma bay laaj paas màggal.
Kooku mooy Baye Fall takk jóg.
Takk jóg, wax na dëgg.
Waaw, kooku Baye Fall takk jóg.
Bu dee murit nga te màggal gi dalaa ñor, xanaa boo dencee bu Yàlla sàkk 20 màggalu ren ba màggalu doon di nga am, di nga jax, di nga am paas ba joxe paas.
20 bëri na, 20 weer 3000 la.
Waaw.
Kooku bu màggal ñëwee di nga yor lu mu gàtt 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 gàtt.
Ñu dajale li ñu am yëpp, ku ne góorgóorlu ba dem Tuubaa, bu ñu demee nu bendalante ca dëkk ba. Waaw, koo romb sa morom jox ko butéelu boisson, ba romb sa morom mu jox la pooju ginaar, nu berndelente.
Bàyyi nga dara.
Waaw.
Fi mu ne nii Touba ngay majj majj de.
Waaw, tubarkalla.
Xam nga démb lañ fa jógee.
Loolu kay tubaar fakalla, yéen da ngeen demoon démb ci yëf ya.
Waaw, dem ñu.
Ànd ak ñële. Waa Almadies.
Ca délégation ba. Waaw.
Ah d'accord, demoon ca kilifa gi.
Demoon seeti kilifa gi.
Ah yow kay mata paas yow kay mun nga bay ñibbisi.
Jaaraat la ci soxna Baali.
Mënoo kaa tàng foofu benn yoon rek.
Ah mais déet, ah tamit nag yi ñëw liggéey tamit, Jaañ.
Man nag soxna Baali dinaa ko seeti, waaye bu màggal gi weesoo laa koy seeti.
Liggéey bii.
Waaw.
Xam nga tamit liggéey ci jaamu Yàlla la.
Ci jaamu Yàlla la.
Dagg nañ benn waxtu dem seeti ziare ji sëñ Muntaxa, ziare soxna Baali, ziare sëñ Bass Abdou Khadre.
Macha Allah.
Dégg nga, sëñ soxna Baali teral nañu nag.
Ah soxna Baali itam tel nañu mooy soxna Baali tel nañu mooy géej gi dafa saf xorom.
Soo teral nañu de. Ma ne balaa ñu fay dem nag dañoo jaar Mbàkke.
Waaw.
Daloo daluwaay bu bees wax.
Ah, RFM bu bees bi nekk.
Bu yees ba.
RFM bi Papa Dia defar.
Félicité Pape Dia waay.
Papa Dia de, xam nga nag malheureusement fii dañuy gis P bi dem ñu naan doogu mën a daw.
Félicité Pape Dia.
Papa Dia mbër la.
Félicité Lamine Sow.
Vraiment Papa Dia ak Lamine Sow ak techniciens yi nekk foofu.
Ñu fa nekk ñoom Aada Zapata.
ak Zapata. Ak Zapata. Parce que xam nga si kër gi fii, ñooñu ñoom ñooy les hommes à tout faire, ce sont les chenilles ouvrières. Zapata, lu dajeeku ci kër gi, loxo ma nga ca.
Waaw. Maa la wax lii.
Lu rideau sax bu yàqoo sax mu jël tournevis ñëw defar.
Du gis siège bu yànk.
Kon ñooñu Papa Dia ñoom Zapata ñoom, ah Diallo technicien ñoom, Lamine Sow.
Tout le monde.
Ñu nekkoon ca RFM Mbàkke ci liggéey bu ouvrier doon jàppale ci liggéey bu ñoom ñëpp daal. Loolu liggéey foofu am na solo.
Suñu waaja Pape Balla.
Nañu ko sàmm. Léegi nañu ko sàmm.
Waaw, doxal ko.
Waaw, nañu koy fomp di ko fabeere di dàq wi ñi ci dafa def ànd cuuraay.
Ak di résultat.
Tuubaa la ñu ne. Studio yi même suñu studio bi dafa war a am ànd cuuraay, léegi am na ànd électrique. Suñu xëyee Yaasin bu ko defee xëy fajar buy xëy indi sarxatam ak tuuti nemmali daal di branché andi bi taal cuuraay dàq yooyu dàq yooyu.
Yow Diagne, yaa ngi dugg bureau Anne Émilie?
Gëj naa fa.
Bureau madame Mbow?
Gëj naa fa tam.
Bureau madame Sarr?
Gëj naa fa, man dama gëj Almadi.
Ñooñu fu cuuraay yeexee Sénégal dama seen bureau.
Lu tax bu ñu cuuraay mu suñu bureau fii RFM?
Xam.
Loolu daf fa ñu wax Assane.
Dañuy cuuraay rek de.
Fa ñu wax Assane.
Waaw, ñoom ñëpp la, mais nag Diagne, studio Mbàkke yi dàq na bu Dakar de.
Waaw. Ah waaw, sant Yàlla.
Xaw ma lii lan la, mais tamit na wax dëgg Yàlla nag loolu moom foo ñu kaas ko moom.
De jarul kaas.
Non, lii foog ñu wax ko.
Dana affecté wu rek, nañ def ay affectation.
Studio Mbàkke yi Diagne yanj na ya investissement lañ fa def.
Loolu mooy dëgg.
Waaw, liggéey dëggantaan nag Hadj Assane wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ah, suñu waa ji.
Sant Yàlla rek.
Waaye tamit du ñu jéggi sama mbër mi de.
Kan?
Waaw, DG. Waaw.
Daal.
Man waxtuma ak PDG ba moom, PCA moom waxtuma ak moom, mais DG moom. Birane.
Waaw.
Ah non. Te li mu diggee nii ne moom fas yéene def nii fii ak at yi di ñëw. Ah non, bu ko defee na Diagne, man faaw ma nekk benn directeur ci benn station nag.
Loolu nga gis yow.
Directeur desk fait divers.
Waaw, tam desk la de moom.
Te bàyyi ma.
Te desk bu doy waar la.
Maa fi ne.
Abdoulaye moom moo commencé na wax.
Diagne, semaine bi ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci benn. Waaw.
Bële.
Waaw, vendredi.
Vendredi, waaw kay waay.
Ci benn waay bu ñu wax Xaadim Jaxate, xam nga jàppoon nañ fi benn bande def katu ñaawteef boo xamante ni benn policier moo ko jiitu woon bu ñuy wax Issa Faye.
Policier.
Waaw, àndoon ceeg benn gendarme bu ñuy wax Pape Ndongo.
Dans les rangs lañ nekkoon ñaar ñëpp.
Waaw, moment bi ñuy def yenn fee yi.
Waaw.
Ci lañ nekkoon bañ demee ba kalaate dañoo daw. Comprendre nga, Issa Faye boobu da doon def arrest ñuy wax arrestation.
Maanaam comme kuy jaay or, ñu ñëw indil la benn client.
Waaw.
Ngeen waxaale ba war a jubóo, Issa Faye ñëw présenté comme policier, fekk complice la.
Ñu jàpp waa ji, jàpp borom or bi.
Waaw kay, yow mi ñëw di jënd indi sa xaalis, par exemple ngeen ne valeur 20 millions pour jënd or, ñu jàppale ne kii dafay jaay drogue, mënatoo la tëj la ci benn néeg, dem seen yoon, yóbbu xaalis ba. Fekk dañuy louer benn appartement pour ngeen marchand def affaire yooyu quoi. Issa Faye, même Issa Faye boobu moo ñëwaat cité mixta, lii fa appartement meublé, photo bagage yi public internet, jaay ko.
Eh way Samba.
Gars yi di ko wër, mu daw. Léegi nag am benn waay bu ñuy wax Xaadim Jaxate boo xam ne moom tam dafa am benn opération bu muy def bu doy waar. Jaañ, da ngay nekk benn commerçant.
Waaw.
Ngay jaay grossiste comme ay ceeb ak diwlin wala ay électronique yooyu noonu. Xaadim Jaxate dafay ñëw jël sa numéro téléphone. Comprendre nga?
Waaw.
Ni ñu koy jëlee mooy dañuy yónni kenn, comme mu yónni ma man ma ñëw jënd fa benn cuisinière wala benn télé. Nga defal ma facture.
Yaa nga danga seen numéro téléphone.
Léegi nag Xaadim Jaxate jël numéro bi, message la ne la damaa bëgg def ay commande bagage tel, comme bagage bi ngay jaay.
Waaw.
Valeur 20 millions wala 30 millions. Defal ma facture proforma, nga defal ko facture proforma, mun la jox ma sa compte banque parce que virement laa lay fayale. Nga jox ko sa compte, Xaadim Jaxate day bàyyi ba vendredi ba banque di waaj wàcc, mu dem banque ba, par exemple bu dee 20 millions la, mu defal la virement 20 000 francs ci sa compte. Suñ ko joxee reçu, mu jël reçu bi scanné ko, def ci Photoshop, yokk ci ay zéro ba mu nekk 20 millions. Mu ñëw présenté ko ci week-end bi. Boo ñëwee xool, da ngay gis ni lii reçu normal la, 20 millions, fekk na 20 millions sa compte. Nga jox ko bagage valeur 20 millions wala 15 millions, ba pare mun la kon 5 millions yi ci des jox ma ko liquide. Mu def ko benn waaye bu ñuy wax lëy bi nekkoon fii Sandaga, daw dem Gambie, lëy di ko topp, di topp procédure bi ba fekk waa ji Gambie.
Waaw, am na fulla ba dee.
Léegi nag ba mu demee Gambie nag, ca nga fekk Issa Faye boobu nag daan dóor dóor yi, ndekk Issa Faye moo Xaadim Jaxate ñoo ànd, policier ba.
Ah, ñoo bokk clique.
Waaw, mu ñëw nag électricien la. Léegi bi ñu ñëwee ba si Gambie, policier Gambie yi tamit ñu leen di féliciter aussi parce que def nañ ci liggéey bu am solo, fexe nañu ba léegi jot na une partie de son argent.
Ah, sant Yàlla.
Léegi nag ñoom ñu diggee ne ñu dig foofu policiers yi ne jox fa seen kàddu ne dañuy ñëw Sénégal di jënd xaalis ñëw pour mottali Moustapha Lay.
Duñ dellu.
Bi ñu ñëwee Sénégal, xam lu ñu def? Policiers yi wóolu leen parce que comme avance nañu lay desee ko tuuti xaalis, ñu ñëw Sénégal pour ñu dañuy leen di xaalis. Bi ñu ñëwee, Xaadim Jaxate li mu njëkk def mooy dafa changer carte d'identité.
Changer carte d'identité.
Wut extrait bu bees, judduwaat am carte d'identité bu bees, te Issa Faye moo ko defal. Issa Faye nag relation la am ci loolu.
Waaye yow ñi bandiwuñu.
Bi ñu duggaatee Sénégal, dem def ko benn paa bu nekk Touba di jaay diwlin.
Ab paa.
Waaw, ñu dóor ko 30 millions.
Subhanallah.
Dawal quelques jours, dégguñu dara, ñu door paa bi encore 35 millions.
Muy 65.
Ñëw di jël diwlin bi indi ko campement Ngeexoo di ko jaay. Ndekete paa bi diwlin Sénégal moom dong moo fi am, ñu signalé leen.
Ah, paa bi li muy importé moom kese moo koy indi.
Ma ngoog. Léegi nag jàpp nañ leen, tey jii la ñu war a taxaw tribunal bu Mbuur. Xaadim Jaxate defeere nañ ko ak benn waay bu ñuy wax Cheikh Babacar Sylla, kooku moom mooy éclaireur bi.
Tamba la ñu war a jëmee ñooñu.
Fu ñu dem di dóori, kooku mooy jiitu luy hôtel ci turam.
Ñu ngi yóbbu prison Kédougou.
Léegi ki mu njëkk dóor, femme bi.
Waaw.
Dañ koy déglu, après ñu ñëwaat ci Xaadim Jaxate ak Moustapha Lay parce que am na ay rebondissement.
Ñu mën dem.
Déglu.
Khadim Diakhaté man la njëkk a def coup bi le 18 juin. Donc avant loolu daf ñu oo ay booru le 3, mu oo sama patron, xaw ma fan la jëlee numéro bi, mu oo ka, il a dit que ni que dafa bëgg a tijji boutique au niveau de Matam, fa la nekk, fa la yore boutique am. Donc mu daal de ko wax ne que pour ñu jox ko ay bagages, puisqu'il ne parle pas français, il a mu passe ko sama collègue bi, moom moo wax ak Khadim, mais boobu mu ngi présenté wu sous le nom de Modou Fall. Donc bi mu présenté woo sous le nom de Modou Fall, mu xool wax ko bagage yi, proposé ko ay télé, frigo, split ak fontaine, defal ko liste et tout, mu accordé ko ne ko loolu baax na ci produit, mu nekk valeur 9 150 000. Donc ça c'était le 3, ñu dem le 3. Après Ali ne ko suñu paree ba nga conclure dinaa la jox commercial bi nga wax ak moom pour finaliser yónnee xaalis bi. Mu ne ok. Ñu dem ba ay booru le 9, il m'envoie un message vers 23 heures pour wax ma ne que salut. Donc man puisque guddi na wuyuwuma ko, j'ai laissé comme ça ba le lendemain tontu ko ne ko salut, wuyuwuma ba si ëllëg sa mu daal di ma oo ne ma waaye yéen soxna si xanaa bëggu leen liggéey? Waaw, maa ngi nii di leen oo bëgg marchandise bi. Ma ne ko boo bëggee marchandise, tu te déplaces, tu viens. Mu ne ma noo nekkuma fi, maa ngi Matam, wax naa ak seen patron yi, waxtaan ak Ali ba mu jox ma sa numéro, yónnee ma capture d'écran bi ko Ali jox sama numéro et tout pour wan ma ne que moom il a déjà parlé avec quelqu'un, yónnee ma feuille bi ko Ali yónnee tamit. Ma daal di ne ko ok, soo paree nga wax ma. 2 jours après, il m'appelle pour me dire que il est d'accord, que ne que nañ ko jox numéro compte bancaire bi, il va faire le virement. Donc muy le 9, ñu dem le 14, il m'appelle pour insister encore, wax ma affaire virement beeg yooyu. Ma ne ko compte bancaire bi jox naa la ko ba pare. Le 16 mu def benn versement wu 26 700.
150 ci turu benn jigéen ci suñu compte. Donc le 18, il m'appelle pour me dire que le virement a été fait. Ma ne ko su ma jotul feuille de virement bi, je ne réponds pas. Ay booru 16 heures, man maa ngi nekkoon ci benn baptême sax, ma woo ma ne ma ni virement bi ça a été fait, oto bi yóbbu bagage yi day dem et tout. Donc ñu toog di ko déglu. Ay 16 heures mu yónnee ma relevé bi. Moi, j'ai transféré le relevé à mon patron, mu xool ne ma ok, on livre. Mu yónnee benn camion, camion bi dem dépôt pour jël bagage bi. Ba ay booru 18 heures et quelques, mu envoyé ma message remercier ma ne ma jot na bagage bi retourné départ. Donc c'était un samedi, dimanche, lundi je vérifie les comptes, xool jàllul. Mardi ma xool, ñu ne ma réellement virement bi jàllul. Donc le mercredi matin, on a fait la similitude entre les deux comptes, compte 26 700 bi ak compte 909 millions bi. Ñu xool ni que c'était le même numéro de relevé. Donc ma dem police, dem sa def sama plainte et tout. Après j'ai appelé, puisque j'ai appelé le chauffeur, chauffeur bi ne ma bagage yi yóbbuwu ko Matam, mu ngi ko yóbbu Touba. Donc man bi ma génnee ci dépôt bi, am na ku ma doon xaar si buntu dépôt bi, ne ma que bagage yi dematul Matam, Touba lay dem léegi. Donc day wàccee bagage yi, am bagage bi wàcc Pikine, li ci des day continuer. Nee na moom it mu jël bagage yi yóbbu ko ba Touba. Bi ñu yegsee ba Touba si ñaari station, il lui a demandé de faire descendre les bagages. Am na waaju koy jël si foofu, waajooju mu oo ko, waaji ñëw, un certain Babacar Silla. Donc man bi loolu amee le mercredi même, j'ai pas passé la nuit à Dakar, dama jël oto ñëw Touba. Bi ma ñëwee Touba, déclaré na commerçant yi Touba, ñu ne ma bagage bi effectivement mu ngi biir Touba. Commerçant bi mu jaayoon bagage yi xam na ma, moom it mu jël bagage yi dem yóbbu ko police Guy Mbind. Commerçant boobu, il avait pris la peine mu jëloon pièce d'identité Babacar Sylla, capturé waale photo wu WhatsApp bi mu ko yónneewee. Donc bi mu defee loolu, avant mu koy defal versement xaalisam, jox xaalisam, moom ci la defoon loolu. Donc bi ñu ñëwee police Guy Mbind, il a amené toutes les pièces. Donc ci loolu lañ basé wu, dem nañ ba këram après ak coxeur bi, parce que dañ jàpp ji coxeur bi. Waa police Guy Mbind xamoon nañ ko, ñu jàpp ji coxeur bi, ànd ak moom ba kër Babacar Sylla, fekkuñu ko fa, ñu fekk fa jabar ji. Lañ jàpp jabar ji, indi ko ci police bi pour que mu réagir. Donc il a même pas réagi, parce que mu doon indi foofu doom ji di ko nàmpal sax, mais il n'a même pas réagi. Une journée lañ ko fa téye, le lendemain ñu libéré jabar ji. Donc biñ ko oowee le dimanche, je pense, suñ benn commerçant oote Babacar Sylla, parce que moom numéro mu ngi doon fonctionné, ci lañ ko oo, moom mu daal denuñu moom du ci lenn, c'est un certain Khadim Diakhaté moo ko jox bagage yi te delloo si waatal na ko fële Dakar.
Dégg nga Diagne, léegi nag boo xoolee, gis nga image yi nii mooy image yu arrestation yi. Cheikh Babacar Sylla bi.
Fu ñu ko jàppee Touba.
Waaw, Cheikh Babacar Sylla ñu leen jàppee Touba. Comment nga jàpp nañu Xaadim Jaxate campement Ngexoox ak Issa Faye.
Ñoom ñëpp daan noonu.
Daan na li nga xam ne dafa mu ciy ñuul nag. Takk der yi ay jàmbaar lañu. Dañuy def enquête ba def li ñu war a def, jébbal leen yoon. Xaadim Jaxate mii dafa dem Ourossogui.
Xa jàpp na ko.
Déglu rek, avant jàpp bi.
Daa dem Ourossogui ca Matam.
Waaw.
Ca Ali Bandel.
Dóor fa benn commerçant 20 millions.
Ay yow, kii jël na ay 30 millions, ay 36 millions, ay 20 millions. Yow kii mat na 150 millions yi mu jël.
Ñu jàpp ko, condamné ko à Linguère. Balaa penam bi jeex, Xaadim Jaxate génn na. Ci la defaate jéye bi. Ci li ma jot a gëstu, xam li ma wax. Xaadim Jaxate du mës a yàgg kaso.
Parce que.
Kenn xamul. Ñoom bi ñu demee Gambie, xam lu ñuy wax Moussa Lay, même boo ñu bu ñu tëjee Sénégal, dañuy fay grâce génn.
Fay grâce.
Génn.
Dañuy fay, ñu defal leen ci bind leen ci liste grâce bi.
Waaw.
Ah.
Takk deru Sénégal def nañ lu ñu mën ba jàpp leen, takk deru Gambie def nañ lu ñu mën ba jàpp leen, mais bu ñu leen joxee yoon après ñu kii leen, ñu fexe daa fexe ba duñu génne seen pen moom, duñ ko tëdd mukk. Muy Xaadim Jaxate, muy Cheikh Babacar Sylla, mu Issa Faye moom xam naa ne moom gars yi nañ ci jóg. Léegi nag xam nga problème bi. Bagage yi ñu ko doon jox Jaañ.
Waaw, ñu doon def recel.
Recel yi.
Ñooñu ay receleur lañu.
Loolu yoon ñu ngi seen tànk. Képp koo xamante ni bagage yi ñoom Xaadim Jaxate yi nii ñu ngi seen loxo, jàppal na gars yi ñu sa kaw.
Parce que boo jëndee alalu ku sàcc.
Sàcc nga.
Sàcc nga. Loolu recel la.
Waaw.
Waaw, mën nañ la tëj pour recel wala complicité, yaakaar naa loolu la ñuy wax.
Te ñoom ñi koy jënd xam nañu lii alalu sàcc la.
Waaw, ndax télé bu jar 20 000 bu la ko jaayee 20 000, xam nga ni lewul.
Mu ngoog.
Moo jënd ginaar guddi nooyam. Ginaar gu ànd ak ay dunqam nga jënd ko 23 heures minuit 2000. Loolu karal karal ma ginaar karal ma la wóorul.
Wala jiin bu tooy.
Wala jiin bu tooy wóorul.
Jiinu fajar.
Wóorul, wóorul, yooyu wóorul.
Jaañ daal félicité takk der yi yu Sénégal yu Gambie yëpp. Wax dëgg yàlla Liggéey nañu.
Jàmbaar la.
Moustapha Lay itam bi mu demee Gambie, policier taxaw nañ ko foofu.
Abdoulaye na
Waaw, léegi nag jigéen ñi ndeysaan, ay waay Jaañ, sëy yi man de Jaañ keroog bu mu fi tegee jigéen ñi ñuy dëj.
Jigéen ñi.
Dëj.
Te deewuñu.
Dëj, waaw, comme par exemple ngay sëy góor mu dëj la, maanaam même bu deewee dootu am jëkkër, wala boo leen divorcé dootu am jëkkër.
Ah, mu liggéey la nga toog ci kër gi daal doo génn.
Dëj, waaw.
Waaw, dëj, waaw.
Jaañ, est-ce que xam nga ni Sénégal bu ndee 150 jigéen, 149 dañ leen dëj?
Duñ dem.
Fenn mètre wuñ ko bougé. Bu ñoom xaalis jox dañ ci ñëw semaine prochaine après màggal. Déglu na aussi ak jëkkëram.
Comme ni ngeen ko waxee, comme kooku rek 11 ans la wax amagul jëkkër. Man nag ça fait 3 ans maa ngi mel ni ma war a mel. Dama yor sama kër fii, yor naa sama kër Sénégal. Même waa ji bu mu ñëwaat suñu kër lay dal. Heureusement daf ma fekk ak sama teraanga, fekk ma lépp mu ma yor sama liggéey bu baax. Même sama liggéey bi may liggéey lu nekk la ci def. Waa ji bi muy jël valise am di dem, daf ne ma carrément li ma bëggoon ci yow yëpp am naa ko. Donc ça veut dire li mu bëgg ci man pour liggéey ma am na ko. Jàkkaarloo nag man carrément ne ma bu soobee Yàlla du ma la bàyyi ak samay bakkenu doom. Daf ne ma du ma la bàyyi ak moom nëbbu ko, def na ma du ma la bàyyi ak beneen góor. Takk jabar di fase nag la fi nekk. Bi ma takkee laa xam ne maa nekkoon 10e jabar, 10 fii ci Europe, sans compter yi nekk Sénégal. Man rek la defal 6 ans de mariage, man kese. Te da nekkoon di jóg di daanu, di jóg di daanu. Bu ma nee génn naa ci, mu woo waa France, woo waa Italie, waa États-Unis, waa Sénégal, ñëpp lay woo. Ñu bëgg ma bàyyi. Nee na ñun ñaar suñu wërsëg dafa ànd. Man bu àndeek man lu mu laal mu baax. Di ma liggéey, di liggéey sama doom. Sama slip ci boppam laa fekk ci biir saagam bu may liggéeyi. Tëdd naa ba guddi mu dindi sama musóor di wax sama bopp bi. Café mu def garab, ndox mu def garab, kaani, même kaani yi may defar di def di teg pour ñu koy lekk da ciy def garab, lépp lay def garab, lépp la ma def. Daal di may sol da ciy xaatim. Fu may liggéeyi day ñëw ba fu may liggéeyi dugg fa. Fu may liggéey moom lu nekk la def. Man de toute façon toog na jàkkaarloog man nee ma doo nit. Ma ne ko xamagoo si dara sax. Dafa dem ci benn liste xaar yóbbu fa sama tur, sama turu yaay ak sama turu papa. Sëriñ bi mu xëyee daf ne ko sa rabu jabar ji nen la ma sànni nen bu ma koy wax teyu ko. Mu ñëw ne ma sama listixaar bi ma demoon seeti nee na ma sa rab bi nen la ko sànni. Ma ne ko bu beneen yoonee da kay rey. Takk na jabar Sénégal ba indi ko duñu ko nëbb. Xam nga nan laa ko yëgee? Jabar ji moo ëmb mu dóor ko. Jabar ji woo policier yi, ñu policier yi jël ko yóbbu ko. Mu fanaan police, demal jabar ji tribunal. Loolu de la xamee ne takk na jabar. Fekk rakkam woon na ma ne ma dégg naa takk na jabar, indi na ko. Ma liggéey ba wàcc mu ñëw jël si ma, moom ak frère am. Ma ne ko li ma lay laaj dama la koy laajee sa kanamu frère. Il paraît que da nga takk jabar indi ko. Mu waatal ma ne ma amul. Donc bi mu dóoree jabar ji, jabar ji yóbbu ko police, policier yi monote ko yóbbu ko police. Ci laa yëg ne takk na jabar. Léegi mu xam ne nag man comme waxoon naa ko, xam na man xam na ma. Mu ne ma mu ne carrément sëy bi ba nag moom pick up nee na daal sëy bi du tas. Est-ce que xam nga ba léegi mayuma baat? Wax nañ def na lu nekk mayuma baat. Ça fait 3 ans. Waaye nag fii def naa huit plaintes laa def. Daf may topp chaque jour ba tey bi ma demee di course, muy course nit ñi daan may topp. Dafa fay ay nit ñu may topp partout, partout. Même bu may dem boulangerie bi di jëndi mburu, nit ñi ñu ngi taxaw sama wet di ma surveiller. Kenn mësul gis lii. Il me surveille partout. Dem bu ma xëyee di liggéeyi, ñi ma fay da ngay topp ba fi may liggéeyee ba ci buntu bi. Bu ma wàccee ñu ngi ciy côté métro bi taxaw, bu ma duggee ñu dugg, da ngay topp ba sama buntu kër. Dafa xam kon bi, dafa xam lépp laa sax dan ma war a reloger. Ba pare avant muy dem dafa sàcc sama caabi, dafa sàcc sama caabi cave, sàcc sama caabi kër, sàcc sama caabi boîte aux lettres. Di ma sàcc nag passe partout, lu ma teg mu jël. Xam nga jëkkër bu nekkal mu teg la bët. Loolu daal la def, di ma teg ma bët, lu ma teg mu jël, lu ma teg mu jël. Li ma lay wax nii mënoon naa def une journée di wax ak yow te du jeex. Sama kër la nekkoon nag, moom moo ñëw sëy si sama kër. Ba pare ni ma du ma la bàyyi ak beneen góor. Wax naa ko policier yi. Non seulement nee na du ma sëyaat, def na ay xar fa xuufa parce que du doon dugg ci kër gi. Après laa xam ne du doon dugg ci kër gi. Après bi mu ko yëgee ma dem porter plainte, policier yi ne ma changer le clé, defal yëpp. Man dama comprendre. Et là mi ngi jabaram, ah takk na jabar, mi ngi jabaram. Man nag nee na beneen góor du ma jëriñoo. Ñi koy dund bëri na. Moom daal moom da ngay pare jigéen ne keneen du ko jëriñoo. Léegi daal moom système boobu la ñu jël. Ak ten na def jël ay milliards def ko ci sëriñ, sëriñ kese, sëriñ, sëriñ rek. Dafa dem ba gëmatul Yàlla ndax sëriñ. Bu xëyee mi ngi, bu sanguwul mi ngi suuru, mi ngi wis, mi ngi diwu. Ndigg li nag moom bu dindee téere yi xej na ci paas.
Ah, lii am na paranoïa.
Waaw.
Am na soxor. Ñaari moom lu leer la moom.
Wax naa ko fii keroog, xam nga ki mu njëkk indi sujet bi moom ki ko dëj dafa génn àdduna.
Kooku sànku na.
Man leen c'est-à-dire gàtt xel mënut a weesu nga nekk jigéen yow ba doyal nga am takk keneen ak yow doo dem fenn. Li ma woo ci ay jigéen jaañ weekend bii man moo xam naa ne pour mu li mu ubbi agence matrimoniale.
Waaw nag li waa ji def nag jara jaadoo ci jigéen kay boo ko mooy mu tamay da nga koy bàyyeek li mu yor. Nga bakkook moom mu def ci li mu bëgg def ak njabootam ak ay mbokkam ak ñoom seen. Waaye bu ngeen di nekk ba mënatu leen nekk ba ngeen texali koy na rafet.
Ku ne dem ci jàmm.
Parce que ba ngeen di gisante di bëggante dafa rafetoon. Su ngeen demee ba mënatu leen bëggante Texale ko leen si jàmm, ku ne dem.
Ah, xam nga Diagne, sëy principe bànneex la, mais sëyu Sénégal.
Waaye bàyyi jigéen ba noppi liggéey ko.
Ne ko doo dem.
Man du ma la jëriñoo, keneen du la jëriñoo.
Fekk
Wala nga dem bàyyi jigéen te mayoo ko baatam. Ah, loolu tam
Est-ce que xam nga noonu lañu tënkee jigéen ñu bari?
Ñu leen tënk.
Nga dem sëyi feneen, xool ñu toppee la ba mais tamit ñoom nañ xam ne am na lu leen ci yoon may de, am na lu leen ci diine may, am na lu leen ci yoon may.
Non, parce que l'islam wax na su benn àpp bu su jotee sa diggante sa borom kër nga koy ñaan baat, am na àpp bu l'islam joxe. Su àpp boobu jotee, imam mën na tas sëy bi.
Da ngay sumee ko rek.
Au niveau de la loi aussi, bu nekkee ñi da ngay dem di def demande de divorce, ñu waa ji bañ, en un certain temps la loi peut mu tas sëy bi.
Loolu
nga demal sa bopp. Loolu am na si loi, am na si diine.
Maître Anta waxoon na ko fii ci xalaas bi.
Léegi dañ ko loolu da nga ko war a indi semaine prochaine. Ñu tegaat ko wala ñu indi fi oustaz mu def ko thème, mu waxtaanee loolu.
Semaine prochaine naa la indil continuité ñoom Xaadim Jaxate.
Waaw.
Indil la continuité wu dëj bi.
Léegi mën nañ dem ndékki après bu ñu paree.
77.
17.
150 17 17.
150 17 17.
Xalaas à Touba.